Guddi. Tahajjud mooy gannaaw boo nelawee ba ci guddi gi nga yeewu nag jug di julli ci guddi gi, loolu mooy tahajjud. Nee na ba tey yeewu ci guddi gi di julli bil xushuu'i ànd ak ragal Yàlla. Waaw, julli guddi ko ànd ak teewlu ak màggal borom bi ba tey dana wàcc ay bakkaar ba mu set. Wa xidmatin ak liggéeyal li kulli saalihin ñeel jëpp aji baax mutihin yu aji topp Yàlla. Ba tey neen liggéeyal waa ju baax ba tey dana wàcce bàkkaar. Waka mujaalasatihim ak niki toogaaleeg ñoom lil baari ngir aji bind ji subhaanahu soreel naa ko lépp leelu ci moom. Ba tey bokk na ci li tax a set ci bàkkaar di toogaaleeg ñu baax ñu te Yàlla tax, di toogaaleeg gaa ñu baax ñu te Yàlla tax dana wàcc bàkkaar. Wa kasrati istixfaarin ak bari sàkku jéggalu. Ba tey nee na bari looy jéggalu sa boroom, moo tax dangay moo xam ne ngay wax astaghfirullah, moo xam ne ngay wax rabbi xfir li, rabbi xfir warham, noo ko mën di waxee rek bari jéggalu googu bokk na ci liy wàcc bàkkaar. Laa siyama rawante naag sayyiduhu sangam ba allazi ba nga xam ne ishtahara siiw na. Sangam boobu wax fi mu toll istixfaar la ci jublu. Dafa am lu ñëw ci addis ba ñu koy wooyee sayyidul istixfaar, muy ñaan goo xam ne moom daa mel ni ab sang la ci mboolem yi ngay sàkkoo njëggal. Moo tàmbalee allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Noonu la toll, daañu ko bind ci kanam sax ci mujj téere bi. Mais nag jéggulu yi xeeti sàkku njéggal bari na, waaye googu moom ab sang la ca, maanaam ñaan googu moom di ko jàng suba ngoon. Wa kasrati tasbih ak bari sàbbaal aydan ba tey, wal fikri ak xalaat ba tey, bari sàbbaal sa boroom ak bari la xalaat jëm ci ak màggam ak lu lay tax nga jege ko, loolu ba tey dana wàcce bàkkaar. Laa siyama rawante naag salaatuhu julleem ga. Julleem googu day dellu ci tasbih ji nga waxoon, dafa am lu ñuy wax salaatu tasbih. Julli googu nag bu dee ci wàllu addis sax moom dañ koy woyofal di ko xaw a wokk, wax naa dafa dëgërul, waaye teewul gaa yu baax yi moom fonk nañ ko lool di ko def. Moom nag xëy na bu dee ku baru làmmiñ du yeex, waaye bu dee ku yeexu làmmiñ moom faaw dana xaw a yàgg tuuti, ndax rakkam dana am subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rakkam dana ko am 75 yoon. Te itam ñeenti rakka lay doon. Rakka bu njëkk bu gannaaw fatiha sabbi isma rabbika, rakkam ñaareel ba gannaaw fatiha suuratu silsaali mu iza zulzilati, rakkam ñetteel ba gannaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakkam ñeenteel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Des na sële ñeent yépp, des na ko teqale itam. Bu dee guddi nag moom mënees na koo teqale ñaar ñaar, ndax li yonante bi wax ne salaatu layli matna matna. Su ko defee itam am na ñaan goo xam ne boo demee bay taay bala ngaa sëlmal ca nga koy jàng. Am na téere bu Sëñ Tuubaa taalif bu ndaw andiwaale na ca ñaan googule. Wax ya moom sax ajallu moo gën a màgg barakatan ci barke, kama rawaaxu naka mu ko nettalee man ka nga xam ne naqala doxal na. Mu ne nag salaatu tasbih boobu nag moo gën a rëy barke, maanaam mboole mi ñu def ci sàkku njéggal moom moo ci raw, ndax dañoo wax foofa ni boo ko defee rek tàggoo nga ak lépp luy bàkkaar, bu jëkk ak bu mujj, bu ndaw ak bu mag. Mën nga koo def nag ci bis bu ne benn yoon, mbaa ay bis bu ne benn yoon, mbaa weer wu ne benn yoon, mbaa at mu ne benn yoon, waaye moom saa yoo ko defee rek baax na. Faslun li ab dog la fiihaa ci ñoom, ay li mu namm ci fiihaa ji mooy fir radaili ci caay-caay. Ana caay-caay yi mu doon tàmbalee tudd noonu nag moom lay bëgg a teqale, dog bi foofu la jëm. Waqasama séddale na as-suufiyu nitu Yàlla ka tilka radaila yooyu lay caay-caay bi xëyri may ci lul fen lil xismayni jëm ci ñaari xaaj. Nee na caay-caay yi nga doon tudd léegi di wax naa mat naa moytu, nit ñu baax yi dañ koy def ñaari xaaj. Zahiratan am na yu aji feeñ, baatinatan ak yu aji nëbbu. Koy def ñaari xaaj, yenn yi nekk yu fés, yenn yi nekk yu làqu. Kon bu yee fésee yee làqu, kon ñaari xaaj yaa ngoog. Fa zahiratu caay-caay yee aji feeñ yee ñoom xaraamun aji xaraam lañ, fatlub na nga sàkku al mubaadarata gaawe tuub ga. Neen day njëkk wax bàkka, maanaam xeeti bàkkaar yi nga xam dañuy fés di ay caay-caay, yooyu nag benn bu ci nekk bu araam la.
Boo ko yëgee ci sa bopp na nga daal di gaaw tuub ko. Fa waajibun aji war la xalaa mukallafin ci mukallaf xaqala moom xelu na alkafu fegu xan xaa walis bakkaar yooyu le walis caay-caay yooyu xaw fa rabbi naas ngir ragal boorum nit ñi jàll màgg na. Nee na mukallaf mu amul xel dara daal bu yëgee ne benn caay-caay ci yooyu gaar na ko war naa daal di gaaw tuub ko fi saasa. Te sax la gën a wóor mooy mu fexe ba bañ koo dal. Waaw, la gën daal bu dee mukallaf mu yeewu daal mu farlu ci benn ci caay-caay yi bañ koo jege ba noppi ne bu ko ci benn jegee nag mu daal di gaaw tuub ko fi saasa. Mu daal tàmbalee wàññi nag caay-caay yooyu xam ne ñoo fes. Ke xiibati ni ki jëw. Jëw bokk na ca moom. Jëw nag mooy wax ci ab jaambur loo xam ne nekku fi waaye bu fi nekkoon du ko neex te fekk sax muy dëgg boole ci. Waaye moom mën naa yaatu loo wax ci moom doonte ci mbubbam la wala ci otoom la wala ci këram la wala ci toolam la wala ci soxnaam la, mu daal loo wax ci nit loo xam ne rek bu ko déggoon du ko neex rek te fekk muy dëgg sax boole ci rek. Waaw, su boobaa loolu jëw la ak lu mu tuuti ko ci rek. Namimatin ak rambaaj. Rambaaj mooy nett li wax joo xam ne jubluwoo ci lu may yàq, maanaam saa yu siiwalee loo xam ne siiwal nga mën naa yàq rek loolu rambaaj la. Wa kasibin ak fen. Fen moom mooy wax lu bokkut ak la am. Saa yoo xam ne wax na lu bokkut ak la am rek loolu fen la. Waxaanisil yamini ak aji teeñi ngiñ. Aji teeñi ngiñ mooy ngiñ loo xam ne wóor na ko ne du dëgg, mbaa da koy sikki sàkk dong wóoru ko mu daal koy waat ci Yàlla xaat. Loolu la ñu tuddee al yaminu al xamoos, maanaam ngiñ loo xam ne kooka day nattabli dong daal di dëgër bopp daal di koy waat, mbaa mu wóor ko ne sax du dëgg daal koy waat ci Yàlla boole ci. Kooku da koy day nuural kooku ci bàkkaar te bu yeexee mën na koo nuural ci sawara ndegam Yàlla jégalu ko. Wa taxasu bi akuk parparloo. Parparloo mooy sot nit te Yàlla taxut, maanaam jekki-jekki rek bañ nit di ko sot, di ko fexeel ànd ak ñeneen di ko fexeelu ay. Waaw, parparloo mooy sot nit ci kaw rek, xëy na bokku leen deret mbaa am na loo koy sote rek waaye dara Yàlla taxut. Waaw, loolu ëpp naa def. Wa zóori ak seere neen. Seere neen mooy seere loo xam ne wóor na kon du dëgg mbaa wóoru ko ba xam dëgg la am di doon sax tombe naag muy dëgg waaye wóoru ko dëgg la rek. Lu muy seere daan war a nekk lu xam lu wóor ne ko lii muy seere dëgg la. Wal fahsha aku ñaawteef. Ñaawteef daanañ ko tudde njaaloo te di ko làq, waaye mën naa doon tam beneen ñaawteef ci xeeti wax yi wala xeeti jëf yi mu ci mën doon rek. Caay-caay bu fés la. Wa maag lépp loo xam ne laa yaani du jëriñ min xawlin ci wax aw fi'lin wala jëf. Wa maag la nga xam ne laa yuxni du jëriñ. Laa yuxni ak laa yaani ñoo bokk maanaa. Maanaam jëpp wax wala jëpp jëf joo xam ne amul njëriñ rek doonte agul ci andi bàkkaar itam ku yebu moytu ko, ndax ndegam moom bokk na ci rafetu lislaam nit ki bàyyi lépp lu ko amalul njëriñ. Kon doonte sax moom du wax ju aay waaye dis ko ci bindal tuyaaba rek na ko moytu. Moo tax mu naa was sax yi ak dox lil xaraami jëm ci aji araam, wan nazari ak xool lil xaraami jëm ci aji araam, wa kullima ak lépp loo xam ne xabuxa bon na fil kalaami ci wax. Nee na dox jëm ci lu araam mbaa xool lu araam mbaa wax lu araam yooyu yëpp bokk na ci caay-caay yu fes yi. Waka mubasharatihi ak ni ki jonjonteeg moom, waka mubasharatihi bil farji ci pay aw siwaahu mbaa lu dul moom. Waaw, nee na lépp lu araam waru koo def ci ab sawukaayam, niki njaaloo mbaa jëf-jëf yi mbaa lóot mbaa lu koy nuru mbaa feeñal awraam foo ko waru ko faa feeñal. Kon na moytoo def dara lu ñu aaye ci sawukaayam loo ko waru ko caa def rek. Loolu bu ko defee rek muy caay-caay bu fes. Wan na xaw tere nañu àndu tuxa tudd bi ci moom aydan ba tey. Ba tey nee na lu araam li dañuy aaye nga di ko wax ci sa làmmiñ. Waaw, ba tey lu jëm ci buntu suuf wala lu jëm ci buntu sawukaay bi itam di ko xàppar ci digg ba di ko wax te fekk nga mën koo tegginal, ba tey loolu dañ koy aaye. Su fekkee ne ki ñuy waxal nag moom ni ki ñuy jàngal boo jaaru ci digg ba du mën a xam li ñuy wax, kon su boobaa mënees naa jaar ci xàppar ci digg ba ndax xamal kooku mënta ñàkk, waaye buñ ko mënee xam dañ koy tegginal. Walkat bi ak bind ga, wa samaahi ak Dégg ga. Nee na lu araam li na ko moytoo bind ci loxoom, na ko moytoo déglu ci ay noppam. Kon wasamaaxi mën naa doon déglu, ndax bu dee dégg goo xam ne moom naqari na ko ci xolam te mënta tàggoog moom, kon des ko ko jàppe. Niki mu nekk ci oto bi am kuy wax lu aay waaye mënta wàcc te mënu ko ko aaye te mënta def neen ba du ko dégg, kooku googu dégg moom ndegam naqari na ko ci xolam te mënu ci dara rek, jaanu wàcc na. Wasti amaalihi akuk jëfandikoo, te itam nee na na moy wattandikoo jëfandikoo lu araam. Waaw, lu araam sañu koo sol, sañu koo lekk, sañu koo naan, sañu koo jëfandikoo ci kenn wet. Wa dami misli muslimin ak dereti ko mel ni ab julit, aw maalihi wala alalam, aw mislihi wala lu mel ni alalam wala kem alalam. Ku mel ni ab julit mooy lu mel ne azimmiyu. Azimmiyu mooy ku ñu fasal wala re, mooy jamono yi lislaam den ndox dëgg-dëgg, koo xam du julit waaye dañoo fasal wala re bàyyi ko mu dund ci suñu biir te nekk ci la mu nekk, kooku dañ koy aar nañuy aari ab julit li fekk feccul wala re. Kon ab julit wala kuñ fasal wala re araam na tuur deretam mbaa laal alalam mbaa lu mel ni ab deram, aw mislihi ju mujj wax lu mel ni alalam mooy lu mel ni ab deram, loolu lépp bu ca laalee lenn te waru koo laal rek mu daal nekk caay-caay gu wër, caay-caay gu fes. Gazaaka naka noonu xijraan ak tong la xoo ñeel ko, tong mooy jàmbu li xëyri xàq sharxi ñeel lu dul ak yoon, faxzar na nga wattandiku kulla xoo léppam. Ba tey nee na sa mbokkum julit waroo koo jàmbu, waroo koo tong, jekki-jekki mel ne ko ko bàyyi tuddoo ko taasoo ko te fekk na loola du Yàlla taxut. Bu fekkee Yàllaa tax moom mën naa yàgg ba mat weer mbaalu ko ëpp, waaye nag bu fekkee Yàlla taxut moom lu weer lu yàgg-yàgg bu weesu ñetti fan, ñetti fan moom bu ko matee nga daal di wëlbatiku wax ak moom, jàmmanteeg moom, nuyoonteeg moom, jàmmanteeg moom te jeexal tongoo ga. Wakaxti xaarihi nag ak niki ak xeebam, wakaxti xaarihi ak niki ak xeebam, wakaxti xaarihi ak niki ak xeebam, wakal ihanati ak niki doyadal ga. Sa mbokkum julit danga ko moytoo xeeb mbaa nga di ko yab di ko doyadal, lu ci nekk rek lu araam la. Wakal mudahanati ak niki mbóorante. Nit ñi firee baat ne moom daa wutanteeg maxnaa mi lool ba mën na laa réer, dañ koy firee mbóorante waaye mooy woyof diine bay ànd ak nit ci loo xam ne neexul Yàlla. Waaw, ne sax nga ànd ak moom ca la neex Yàlla ngir bëgg lu ko neex, loolu moom boo ko defee sàmm nga teggin sa digganteeg sa boroom, sàmm teggin sa digganteeg sa moroom, mu daal doon lu baax. Loolu moo tudd almudaaraatu. Almudaaraatu mooy ànd ak moom ca la ko neex te naqariwul Yàlla, waaye bëgg lu ko neex ba ànd ak moom ci lu neexul Yàlla nag, loolu mooy almudaahanatu, woyof diine koy waral. Waaw, loolu nag moom bokk na ci caay-caay yu fës yi. Wal xiyaanati ak wor. Wor ëpp naa def, maanaam buñ ko wóoloo mu war kóolu tega, loolu ëpp naa def. Nit ñu wóolu ko dénk ko mu daal di sàkkal pexe ndénkaan la, wala xeeti wor yi ni ñu baree rek, xeeti waru ci waru lépp lu xeetu wor rek, ab jullit daa war a am kóolute am wëlëre, waaye wor bu ko defee rek mu daal doon caay-caay gu mag. Wakal mu maakarati ak niki fexeelante aw ay, wala mujaadalati ak biijoo, wa kulli fasidin ak jëpp aji yàqu minal muhamalati ci xeeti jëflante yi. Waaw, nee na jekki di fexeelante aw ay ak mbokkum jullitam loolu ëpp naa def, loolu caay-caay la. Jekki dóorante moom ay lay yoo xam ne bëgg feeñal dëgg taxut, lu wax rek mu wax aw lay dóor ci kaw, loolu day woyofal, day waral diine woyof ci xol yi rek, andi ak wanante gannaaw, te loolu baaxut. Bépp xeetu jëflante boo xam ne rek rafetul diggante jullit ak moroom rek na ko moytu te xam ne xeetu caay-caay la.
Faslun li ab dog la fil bawaatini ci way nëbbu ya, maanaam caay-caay yi nga xam dañuy làqu ci biir nga xam duñu fés. Amar radailu ndaal caay-caay ya allati ya nga xam ne xadd batanat biire nañu, fa hiya ñoom xuyoo bu nafsi ñoo di ayibi bakkan, ñooy sikki bakkan, xay su wujjidat foofu xam ne fekkees na leen. Dana caay-caay yi nga xam ñooy làqu rek mooy yi nga xam ne doomi aadama joo xam ne defaroogut ni Yàlla bëggee mën naa am muy ami sikk yooyu, muy sikk yoo xam ne maanaam ay bon bon lay nekk yu làqu ci bakkanam. Yux shaa def na ragal nag suul xaatimati ñaawug mucc xalaaman ci koo xam ne kaanat nekk na ñoom caay-caay yooyu jaasimatan di aji waaf wala di aji boof fii ci moom, wala mu yatub te tuubut lillaahi jëm ci Yàlla. Nee na caay-caay yooyu na ko ko amee te tuubu ko, Ba faatu ñëw ragal nañ ne boo tuut dana amee mujj gu ñaaw. Kon daañu ragal mujj gu ñaaw ci képp ku amee caay-caay yooyu te tuubu ko njëkk dee di ko dikkal. Aha dana yàlla na nu musal arrahmaanu aji yërëme ji min xaa ci caay-caay yooyu fi zamani ci jëpp jamono, wa charri shaytaanin ak ayu saytaane, wa kulli zi fitanin ak képp ku di boroomi fitna. Nee na mi ngi ñaan suñu borom musal nu ci mboolem xeeti caay-caay yooyu ba faaw, musal nu ci ayu saytaane ak ayu képp ku amee ay fitna. Waxee ñoom caay-caay yooyu xaqaaribun ay jiit lañu doon, wala nga ne xaqaaribu maxal xayaati ànd ak ay jaan, mun xalibaatun yu diwe yu walbatiku xaqibal mamaat ci gannaaw faatu ga. Nee na caay-caay yu sax ku ko amee ba faatuwaale ko dem dañuy soppiku ay jiit ak ay jaan, ñu di ko mbugale ca foofee mu nekk. Waxee ñoom sax kaanat nekk nañu ashad di gën a tar min zahiratin ci yi aji feeñ, li kaw ni xaa ngi seenu nekk tulaa i mu di dëppoonteeg an naf sa bakkan bi abadan faaw. Nee na caay-caay yooyu di làqu sax ñoo gën a tar, ñoo gën a tiis yi fees, ndax ñoom ndegam ñoo sikki bakkan bi, bakkan bi day yelloonteeg ñoom, maanaam bakkan da cay bànneexu muy neex ci moom, nga xam ne sax kooku mën naa am xeeti jàngoro yooyu te du ko yëg, ndax ni nga xam ne moom la yaram wi mettitloo ci bu ko jàngoro yi saahir dalee, bakkan bi moom bu amee xeeti caay-caay yooyu itam mën naa am du tax mu yëg ko sax, borom mën na koo bañ a yëg, ba tax mu ne ñoo gën a tar, ñoo gën a tiis. Kamaj tinaabu nax yi ni ki nga xamee ne teet ak tere kaana nekk na afdala di gën min iktisaabil amri ci fàggu ndigal fii maa ci la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko. Ni ñu waxee ne rek topp ndigal moo gën a yomb bàyyi ak tere, nga xam ne bàyyi ak tere moo gën a jafe, noonu la caay-caay yi biir itam gën a jafe faj, gën a tiis itam caay-caay yi saahir yi. Waxee ñoom caay-caay yooyu nag wa in kaanat ak doonte nekkoon nañu kasiratan di aji bari, tarjaxu danañu dellu ila salaasati anwaax jëm ci yetti xeet, inqilan na nga xellu. Mu ne waaye nag xeeti caay-caay yooyu nga xam ne bakkan dana koy làmboo li ñuy bari bari bari, mën nga ne boo ci topp rek mu socci yetti xeet yi, maanaam benn ci yetti xeet yi daanaka mënuñu koo génn. Waxee ñoom yett yooyu nag boo koy wàññi mooy da ngay wax ne ànd nafsanaa naka sunu bakkan majj boolat lu ñu jàng la, maanaam lu ñu binde la, xalaa ibaa i taaxatin ci bañu topp, maq boolat guddi guñ nangu, li fa biraaxat ngir sopp ab noflaay. Wasaate lii yu kaddiru day naxal chanal xuboo diyeti mbirum ak njaam fii maa ca la nga xam ne axbaroo xibaar nañu ko. Nee na ba ci njëkk mooy bakkan doomi aadama ci boppam yàllaa ko bindee day tàyyeel ba ak bëggum nooflaay ba nga xam ne topp yàlla ga nga xam ne mooy yell te moom la yàlla bëgg ci moom du ko def. Te xam nga ab jaam moom nee na rafetu njaam rek moo baax ci moom, loolu di daal di ñaawal ak njaamam, loolu kon xam nga yàlla yàq ak njaam, ak njaam moom nangu lool moo ci baax.
Maanaam yett yi muy wàññi bi ci njëkk rek mooy bakkanu doomi aadama ci boppam daal day bañ ak topp. Waaw, day bañ ak topp. Tom ba ca topp nag mooy bu ñaareel ba, mooy boo ko forcé ba muy topp itam du ko sellal. Ba ko ñetteel nag mooy boo góorgóorloo ba jëf fexe ba sellal ko itam mu fexe ba nga naw ko. Waaw, kon jàpp ne yett yi moom lay bëgg a tegalee noonu. Bu njëkk bi mooy xalaa iba i taaxatin ji mu wax, mooy bakkan ci boppam day bañ ak topp, te ab jaam dafa war a sellal topp ab sangam. Bañ googu ngay wàññi muy benn. Ñaareel bi mooy boo ko forcé ba muy topp itam du ko sellal, li ci ëpp faaw da koy rax, dana ko ci teg léegi. Ba ko ñetteel nag mooy boo jëfee te sellal ko muy yaar. Ba ko ñetteel nag mooy mu fexe ba nga naw ko mu daal di yàqu. Ñett yooyu lay bëgg a wax ne mboolem xeeti caay-caay yépp yi ci ëpp loo ko topp topp rek du mën a génn yett yooyu.
Benn tuma ida ma kasabat topp ndem fàggu na it wa xamilat te mu jëf, shabat fu mu rax ko, maanaam mu jaxase ko bil afaati ci ay gàkk, xataa afsadat ba mu yàq ko, xataa afsadat. Wa kaanata nekk zaali yu kaddiru di nëxal ak tawxiid wéetal ga yàlla, li annahu ngir naka moom shirkun ak bokkaale la, fukkun nekkal rashidan di aju jub. Da nga cay teg ne boo ko noon forcé tey ba mu ne maa ngi jëf itam, jëf ji du ko sellal, maanaam faaw mu rax ca lu ko war a yàq, niki mu rax ca ngistal mbaa lu mel noonu. Nga xam ne kon bu demoon bay jëf itam jëf ja moom faaw mu rax ca rek loo xam ne moom moo ko yàq. Yaa ngi weesu ak bañ a topp la, bii nag mooy nga forcé ko ba muy topp te du tax mu sellal ko, faaw mu rax ca ay gàkk. Te mu ne nag xam nga loolu kon day daal di Ñàkk sellal tawxiid, ndax ndegam Yàlla kenn la, boo koy jëfal da nga war a jëfal moom dong, jëmum rek tax. Waaye bu ca dara ngis sallaalee mbaa lu koy nuru rek daal nekk shirku, bu àggul ci gu mag itam daal nekk gu ndaw. Duma isa salima, topp nde mucc na, min xaa ci gàkk yooyee, xazamat mu daal di màggal la ñeel jëf ja, fa yujibu te muy naw bi ci moom, fa xabitat te ñu daal di sippi ko. Boo weesu yaari étape yee, mooy bañ goon doon bañ, fexe nga ba mu jëf, ñàkkam ni ñàkk sellal bëgg caa rax ngistal mbaa dara, fexe nga ba bañ a am.
Su boobaa nag mu des benn bi ci des nag mooy day fexe fexe ba nga naw la nga jëf. Kon na nga fexe moytu naw dara dara ci say jëf, ndax boobu mooy bu ñetteel bi, dee ko moytu bu baax a baax.
Kon yett yi moom nee na boo toppee xeeti caay-caay li ñu bari bari, benn ci yooyu rek lay dugg. Wala sta déet yow tax taw yi ngay làq alwusoola àgg lil jalili jëm ci aji màgg ji, bi xëyri xatxil xaqabaati ci lu dog pakk ya, yaa na bii lan yow aji xellu. Mais nag bu fekkee wut Yàlla ngay def moom, maanaam bu fekkee nga bëgg àgg ci sa borom, xamal ne kat ay pakka ngi ci yoon wi yoo xam ne faaw rek nga dagg pakk yooyu, mooy faaw yi nga xam ne mooy gàllankoor yi ci yoon yépp nga fexe ba jéggi leen jàll. Li fekk jéggiwoo yooyu rek àgg gi du yomb. Fal istixaalu soxlawoo bi dawaa iha ci saafara jàngo yooyu abadan faaw min baadi maarifatiha ci gannaaw seenu xam, yoo xaddu def na ko lim fardan muy farata. Nee na gannaaw boo xamee xeeti caay-caay yooyu ci sa bopp nag nga yittewoo faj ko bu baax a baax. Nee na loolu kat farata la ci jëmm ju nekk. Da ngay njëkk a yittewoo xam gi nag, ndax xam gi mooy tax faj gi yomb. Li fekk xamoo ko mën na am doo ko yëg sax. Te wax ya moom xam geeg faj gi min a'zami ma bokk na ci gën jaa màggi la nga xam ne xabdun ab jaam raama sàkkoona bi ci moom iqtiraaba rabbi jegeñ boroomam. Fanta bi na nga yeewu. Te nee na xam xeeti caay-caay yooyu nekk ci bakkan te taxaw temm ci faj ko bokk na ci li nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ci ab jaamam, li gën a mën a jegeñal sa borom, loolu bokk na ci. Wastafi dan na nga sàkkoo jariñoo xirfaanaxa ak xam seen yaa saax yoo sama àndaale bi suxbatil masaayix yi ci ànd ak sëriñ sa an nu saax ya di way laabiir. Nee na bu dee jamono ya nga nekk nag am na ay nit Yàlla yoo xam ne ña nga fay dund, mooy am na ay sëriñ soo xam ne sëriñ yu dëgg lañu, nga xam ni docteur di xàmmee jàngoro yu zahir, ñoom lañ noonu la ñuy xàmmee itam ñoom jàngoro yu baatin. Kon nee na mën ngaa dem sëriñ soosu rek, daañu la xamal say sikk, fajal la ko boole ci. Aw bi musaaxabatil astixaay wala ci àndaale xarit ya, awil muxaalatati wala jaxasooga wala axdaay ak noon ya. Nee na am na ci xeeti caay-caay yoo xam ne bu àndaaleeg sa xarit boo xam ne bu xam la te dëgg boole ci, nga xam ne dalay wax dëgg waaye du la nax, du la jey. Waaw, loolu ba tey nee na mën na laa xamal say sikk, te nga moom sa xarit la ci sa digganteeg Yàlla, Yàlla rek a leen boole te muy ko xam. Kon bu xamee xeeti caay-caay yooyu dana ko daal di xamal. Am na ci xeeti caay-caay yoo xam ne itam nee na jaxasoo ak doomi aadama yi ci nga koy xàmmee, ndax am na xeeti caay-caay yoo xam ne fekk jaxasoowul ak kenn rek mën naa bañ a feeñ. Ba tey nee na jaxasoo say noon mënees na cee xàmmee say caay-caay, ndax say noon moom luñ xam ci yow rek daal la koy wax, daal la koy feeñalal, mbaa ñu wax ko fenn nga dégg ko. Kon yëpp mën na koo xamle. Suma dawaaw topp saafara sa jumlatan ci gàttal wala jumlatan mbirum mi mboole seen, huwa moom arrujoox mooy dellu ilaa ilaahina jëm ci sunu boroom taala kawe na, bil xosooxi ànd ak ragal Yàlla. Kama rujooxu ko nit nga xamee ne sax dellu li rabbil kalbi jëm ci boroom xaj bi yekkoonu day nekk awlaa di gën a yey min xanaa i dar bi ci coonob dóor ga. Waaye neen nag moom bul fàtte ne Yàlla la bindu boole la xeeti caay-caay yooyu, kon nga dellu ñaan ko torox lu jëm ci moom ndax mu tàggale la ak moom. Nee na moom mooy saafara si nga xam ne moo gën a gàtt te gën a gaaw aw yoon. Nit nga xamee ne borom xaj bi bu la xaj bi dee song nga dellu ci borom xaj bi mu téyeb xajam rek moo gën a gaaw di ko di jéem a bërentee xaj bi, noonu rek na xaw a demee. Wa minhu bokk na ci saafara sa nag sidduxul mar i dëggalu cam sa fil mujaahadati ca jihaar ga bil jooxi ci ab xiif liqtinaasi xayril faidati ngir rëbbu ngën ji njariñ. Nee na nag bu ko di jéem a faj bokk na ci la koy faj mu jihaar ak bakkanam bu wóor a wóor ci xiif, xiif bu digg doomu, xiif bu digg doomu, ndax xiif bu ëppee day tax mu wéradi, day tax a telbati, waaye nag bu dee digg doomu rek nga xam ne balaa lekk xiif bu wér te bu dee lekk balaa rek bàyyi, nga xam ne daal dana jox bakkan bi lu yem rek loo xam dana tax mukk Du regg way jàdd yoon. Waaw, nee na jihaar ji mel noonu dana faj xeeti jàngoro yooyu. Wa man huna ak sunu aaye an nafsa bakkan ba minal lazzaati ci ay bànneex wa shahawaati ak i bànneex kullama awqaatin ci yëpp waxtu. Ba tey nee na bakkan bi lépp loo xam ne gis nga ne lu ko neex la, lu muy bànneexoo rek la, nga xañ ko ko. Waaw, nga xañ ko ko bañ a bàyyi mu àgg ca. Loolu ba tey mën naa saafara xeeti caay-caay yooyu. Bi xam li asqaalil xibaadaati ànd ak yenu diis diis yi jaamu yàlla yi. Nee na di yenu jaamu yàlla yu diis yi boole ci aay bakkan bi lépp luy bànneexam, neen loolu dana di faj xeeti jàngoro yooyu. Kazaliki ni suxbatu ahlil xayri àndaaleeg ñooñ yiw min ajli tisaa in ngir ak roy. Ba tey nee na ànd ak ñu baax ngir roy ci ñoom. Waaw, loolu ba tey dana tax a mucc ci xeeti caay-caay bakkan yooyu. Wa aklu naa ak sunu lekk min atyabil xalaali ci gën jaa teeyi aji lew, laa shubhatin du caagéen am lënt, aw riban wala riba, aw ishkaali wala ak lënt. Ba tey nee na bokk na ci yi faj xeeti jàngoro yi yooyu ñu wax muy xeeti caay-caay yi mooy fexe bay lekk lu lew. Waaw, li ngay jëfandikoo mu wóor leen lew na la, nga xam ne dara lu lënt, rawante na xeetu riba lu xaw a lënt xaw a nuróo di ko xaw laa nuru lu aay rek nga daal di koy sori, di jëfandikoo loo xam ne wóor na rek lew na. Ndax dañ ne li nga lekk rek lu mel noonu ngay jëf. Booy lekk lu teey faaw ngay jëf lu teey, booy lekk lu araam faaw ngay jëf lu araam, booy lekk lu lënt mbaa lu ñu sib faaw ngay jëf lu lënt ak lu ñu sib. Tax mu ne yaa saax yi sama àndaale kul lekkal maash ista lu la soob tafxal kon nga def mis la am kemam. Waaw, lekkal lu la soob te xam ne lu mel noonu ngay jëf. Ni ñu ko waxee, bu dee lu araam faaw nga jëf lu araam, bu dee lu ñu sib mbaa lu lënt faaw nga jëf lu ñu sib mbaa lu lënt. Booy lekk lu teey lu sell nag jëf ju teey ju sell rek ngay jëf. Ba tey waxaali lan na nga xaritoog man si te ku la soob tax du kon nga xëy mooy kon nga mujj chakk la di am kemam. Ba tey nee na booy xaritool na nga fekk ku am diine, ku am pas-pas nga xaritoog moom, ndax almaru xalaa diini xalili, nit ku nekk te yem ak xaritam diine, ndax ñoo gis ñu mën a ànd duñ tàggoo rek seen mbir daa yem, bu seen mbir bokkutoon rek duñ mën a ànd dara lu yàgg sax, rawante na doon ay xarit bay doon benn. Kon na nga xaritoog ku la soob te xam ne da ngay daal di mujj di mel ne moom. Wa min dawaiha bokk na ci saafara jàngoro yooyee alfiraaru daw min jamihi madinnati dambi ci mboolem jortuwaayu bàkkaar li muhtadin ñeel aji jub mutihin juy aji topp yàlla. Li bokk na li tax a mucc ci xeeti caay-caay yi, fépp foo ragal ne rek boo fa demee bàkkaar da nga ko fa jëlee mbaa da nga fa wàññi ko te doo yokk rek nga di ko daw. Béréb boo yaakaar ne rek mën nga faa wàññi ko doo fa yokkoo rek, rawante ne bàkkaar la fa dale rek nga sori ko. Ndax salaamatul mucc min hinda ci hinda ba ahliha ànd ak ñoñam an laa taxilla mooy nga bañ a wàcc ak dahra ci jenn jamono fii waadiha ci aw xuram. Ndax ne boo bëggee mucc ci jong ma da ngay bañ a dem këram, ne boo bëggee mucc ci hind ak ñoñam mooy da nga bëgg mucc ci jong ma ak ñoñam da nga fay sori rek, waaye boo xasee wàcc ci béréb ba moom, boo xasee dem fa mu nekk moom mucc day jafe. Cosaan li sax moo doon inna salaamata min salma wa jaaratiha an laa taxilla bi waadin xawla waadiha, waaye bu njëkk woon noonu la tëdde woon. Faslun li ab dog la fii tafsili baxdi dawaa'i ci teqale lenn ci saafara sa wa baxdir radaili ak lenn ci caay-caay yi. Dafa bëgg andi yenn caay-caay yi ak benn bu ci nekk bu ko tuddee ba noppi la koy garabal, xam day tudd caay-caay bi ne nangam la, xamle ko daal di wax ne nangam mooy saafaraam, di ko topp nag noonu. Mooy ama dawaa uha ndaal seen saafara ñoom caay-caay ya bi tafsilin ci ak teqale, fa xaaka jàppal ay lima ci namm ba'dahu lenn saafara sa wa ba'daha ak lenn caay-caay ya bil ishtiraaki ci bokkaale. Nee na jàppal ma waxal la yenn caay-caay yi ak yenn garab yi, mooy su ma ne nangam caay-caay la daal di wax la nga xam ne moo koy faj, teqale ko noonu nag benn benn. Fal kibru rëy a'zamu radaili moo gën a màgg ci caay-caay yi, moo gën a rëy ci caay-caay yi jami'an boole seen, li annahu ngir naka moom yàq daxu day jam fii diinil mutihi ci diine aji topp ji. Nee na rëy moom moo gën a rëy ci mboolem xeeti caay-caay yooyu le, ndax day cërub yàlla boo xam ne bu ko Jullit bi làmboo day mel ne kon mi ngi bëgg laal cërub Yàlla, ndax rëy moom Yàlla rek ko jagoo, moo tax mun day bëgg daal di jam jëmmi diineem, jëmmi pas-pasam, jëmmi tawhiidam. Waxayruhu ku dul rëy nag moom na ba wax yi ci way des yi, in xasala ndem am na itam, fa innahu naka moom yoojibu dana waral xadxan ak jam fil xamali ci jëf ja. Te nee na ku bokk te rëy moom bu amee itam